Ah, di dellooyee sant Yàlla bu baax, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noonu nu ko waxee, noonu la demee. Doom ji tudde nañ ko way juru Seex Sidil Maxtaar di soxna Mati Lay. Waaye Mbàkke, Sëriñ Baara daa am cant gu muy cant di la ko seereel. Nee na fële mu nekk, nee na nit daana nekk ci ay jafe-jafe, jëlal boppam ay avocat, fay leen xaalis bu dul jeex. Waaye nee na Mbàkke dalay seereel ne moom day fa mu nekk, avocat yi ñooy ñëwal sa bopp, ñooy ñëwal seen bopp, naa ko bindu naa, bindu naa ngir plaider la. Boole képp koo xamante ni ñëw nga fa, yëkkati nga sa alal di ko jox ngir jëmmi Serigne Touba. Nee na musta gis loolu, nit koo xam ne nekk na ci ay xat-xat, ay mbokkam war a jël ay avocat. Nee na ay avocat ñëw di volontaire. Nee na lim am ci ay avocat xamu nu mu toll ci àddina. Nee na bi mu xamagut lan mooy avocat, nee na jàppan na ni avocat day loo xamante ne ni lu safaanu la, waaye déet. Waaye nee na doomam ji mu tuddee soxna Mati Lay, nee na daa bëgg nga ñaanal ko. Nësërën na doom ju mu am ci àddina mu dem jàngi alxuraan, nësërutan jenn doomam jàng ci leneen lu dul alxuraanul karim. Waaye nee na sa barkeb baay man na loolu yi. Doomam ji mu tudde Seex soxna Mati Lay, nee na daa bëgg mu dem ba dégg maître. Mu ne mu lay seereel ne avocat yi jëf nañ ci moom jëf joo xamante ne nii mënatu koo fàtte mukk, te moom amul kenn ku dul Seex Seydil Maxtaar. Nee na moo tax doomam ji ñaan na Yàlla ba ni ñuy waxe maître Dior Diagne di ko waxe ñëpp, ñu mu dema dema dem ba dégg maître ci am njàngam ay liyaasam. Ba tax na mu ne avocat yi daf leen di dara jaale doomam ji nii. Nee na yokk na ci sax maître ngir dara jaale leen ko, ndax nee na sant gim leen di sant daf leen di dara jaale lii nga xamante ni amut lu dul moom. Ab sëriñam toog ak njabootam toog, ñéppam toog. Nee na doomam ji dina dem ba dégg maître. Moo tax nee na yéen ñi nga xamante ne ay avocat ngeen, nee na doomam ji sax dara jaal na leen ko, dina dem ba dégg maître, nan ko ci yokkal maître, def ko ci ay kayitam ngir jëmmi Seyduna Muhammad, mu rendre leen ko hommage, dara jaale leen ko ngir jëmmi Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Leneen li topp ci loolu, ñi ngi siyaare bu baax Sëriñ Ateex Mbàkke moom Seex Seydil Maxtaar, moo ñëw tudd si doom ji nii. Waaye ànd na bi muy ñëw ak Sëriñ Xaadim Mbàkke di taawub Sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xamante ne nii moo di xalifaab guy mbind. Waaye ànd na ak Sëriñ Xaadim Jóob bintu Soxna May. Waaye ànd na ak Sëriñ Seex Njaay jëwrin du gor su baax sii toog di léppi Seex Seydil Maxtaar, mi ngi nii toog. Sàng bi mu ñëwee laa koy tooñ, naa ko: "Sëñ Seex, nii nga soloo nii, bu tabaski ñëwee la def." Mu ne bisub Seex Baara bii daf maa gën a ñor ni tabaski. As gor nga, ab jullit nga. Mus dem nan da yóbbul Sëriñ Moustapha, Cheikh Baara yónni nu fa. Keroog ba mu demee dafa toog bu reer na ko: "Cheikh Baara," mu naa mu ne ko: "Doo génn Mbàkke Kajoor mukk te ñëwoo reere sama kër." Sëriñ Cheikh Ndiaye, as gor nga, ab jullit nga, yàlla na Yàlla guddal soo fan, wéral say cër ci barkeb Seexul Xaddim. Mu mel ni tamit soxna May ànd nañu ak Sëriñ Saam jëwrin di taalibe ci kër gi, yàlla na sama borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ci barkeb Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ki ngeen gis léegi mu yor doom ji ñëw di ko tudd, woy soxna May mooy woy juram, moom tamit mooy première njëkkee ci katimi. Ñi ngi koy ñaanal sama borom dolli taw feexam, dolli ndamam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye sëriñ bi, ñu lay seeral ne Mohamed Niass, ñi ngi koy sant bu baax, moom tamit teew na. Monsieur le maire Mohamed Niass, moom it dañ lay seeral jëfam ci sëriñ bi, ndax diiran sëriñ bi nekk fee guddi ak bëccëg, dem na ba ci Sëriñ Maahi Niass ma nga xamante ni mooy xalifa Baay Niass, yëkkati ay kàddu jokkalante ko ak moom ngir Sëriñ Baara génn ci xat-xat yooyu mu nekk. Nga xam ne tey bu yoroon dogalub Yàlla wala muy Yàlla, Cheikh Baara tey ci kër gii nii fi la yendu si, insha Allahu rabbi. Waaye nag faalun li maa yurid, te Cheikh Baara nee na nungu na dogal bi bu wér a wér a wér. Nee na mi ngi leen di sant bu baax. Nee na wóor na ko ne yéen yéen a ñàkk Cheikh Seydil Mokhtar, waaye li fekk mi ngi leen di gis, mi ngi gis Cheikh Seydil Mokhtar. Nee na ak dundam Cheikh Seydil Mokhtar la ko jox, ak deewam Cheikh Seydil Mokhtar la ko jox, ak njaboo tamit dara du ci génn Cheikh Seydil Mokhtar. Nee na loolu la fas yéene, insha Allahu rabbi. Kon mi ngi noonu, ñu ngi sant bu baax nag sunu wayjur wi toog di Pama Demba, di ko ñaanal sama borom dolli taw feexam waaye dolli ndamam. Pa Jéeri, yow it ñu ngi lay nuyu di la ñaanal sama borom dolli seen tawfeex te dolli seen ndam. Xam naa kàddu yi du gudd, ndax am na ñoo xamante nii war nañoo jël kàddu. Mbokki Cheikh Baar yëpp ñëw nañ, famille ma ngi nii bokk ak moom lépp. Ñu ngi siyaare bu baax Baye Jaraaf Ja, di ko ñaanal sama borom dolli tawfeexam te dolli ndamam ci barkeb Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dafa mel ni kàddu yi gi nga xamante nii mooy kàddu Cheikh Baara Ndiaye, mboolem waa kër Cheikh Baara Ndiaye ñëpp danoo dajaloo jox ko Serigne Fallou ñaan mii ne moo koy wax. Kaddu gi nga xamante ni moo jëm ci famille Cheikh Baara Ndiaye, doomu ndey woon ndajaayam ji Moom la ñuy jox kàddu gi, moom moo koy wax insha Allahu rabbi. Rakki boppam ñoom ñëpp, ñoom Jiiri Njaay teew nan, imaam sëriñ Seexu naa loolu bu sëñ Fallou ñaan ñëwee dana jub, sëriñ Jiiri Sëy, yéen ñëpp, sëñ Seex Touré, Baye Mbay. Xanaa leneen liñ lay seereel rek mooy dan naan sàmm mënul kanamam man ginnaawam, waaye Cheikh Bara Ndiaye bi mu nekkee ci ay xat-xat kër gi am na ñoo xamante ni dañ daan ñëw spécial. Bu ñëwee Cheikh Bara même bu dépense ab këram dee manqué, mu daal di ne mbaa génne ngeen ñi nga xamante ni dañ di jaam Yàlla te ñëw di yaakaar ci man dara, ñu ne ko jox nañ leen ko, buñ ko ko joxut mën na cee xuloo ak ñoom. Barki démb waa këram ñuy consulté wu, ñoom Adama Ndiaye, Baye Mbay, jëwrin Gajaga, jëwrin Touré, sëriñ Jiili Sey mi ngi nii toog, sëriñ Seexuna, ñu daal di consulté wu ne liggéey bi kat nan continuer di dox, ndax lépp loo xamante ni sëriñ bi da ko daan def nekk feeru tax mu kii lu yaase sëriñ bi daan fay, ñu ngi koy fayal sëriñ bi. Ànd ko nag ak soxna Kati mi nga xamante ni moom it gaynde la, ñu la koy seeral, ndax bis bi dogal bi bis bi mu xewee nit ñi ñëw ku nekk añut, moom moo doon kaf ak nit ñi di reetaan nit ñi ci lekk leen naan leen, ndax sëriñ bi kat lii la bëggoon. Am na benn bis ab jàngam lal fee, mu ne leen dara sensé wut ci kër gi, bernde yan daan bernde nan koy bernde, fin daan lal nan fay lal, def lin daan def, ndax sëriñ bi jóge na fi waaye mel na ni dara jógu fi. Kon nag ñaa njabootu boppam gi ñu ngi leen di sant di leen ñaanal sama borom dolli seen tawfeex te dolli seen ndam. Bu ko defee sëriñ Fallou ñaan dan lay jox kàddu gi nga wax ci kàddu ku sëriñ Bara, boo noppee ñu jox.
Siyaare bi ñu ngi koy tàmbalee ci suñu sang bii toog, te xam ne ñun day dolli Yàlla bu baax, dollee sant itam sunu waajur ya bu baax, ndax xam nañ ne day la sëñ Baara joxoon sunu waajur wa, ñoom ñi bàyyiwun ci dara, ndax sunu waajur sëñ Baara eggoon na ci jamono yoo xam ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëñ Modou Moustapha mooy ndeyjoor, man maay càmmoñ. Saa soo ma soxlaa na nga yëkkati daalu càmmoñ, boo ko raxasee, boo ma wooyee ma wuyu la. Te def na ko ba tàyyi, mu woo ko mu wuyu ko. Kooku maanaam ku ko Yàlla jox ku ne muy sunu waajur, ñu àndaat ak ñoom dikk fii, kon doole nanoo santaat Yàlla bu baax. Waaye nag cant gi la ñuy sant sant sant, mbir mi day nuru na ne diis na lool, waaye woyof na toy, ndax nattu day ku nekk xam na nattu, te am na ñoo xam ne ni buñ ko dee seet bari na fii, bari na ñoo xam ne am nañ ndam.
Day sant rek.
Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp.
Nee na mi ngi nuyu ñu fi teew ñëpp.
Di leen sant di leen gërëm.
Di leen sant di leen gërëm.
Di nuyu.
Nee na di nuyu.
Waa kër sëñ Baara.
Waa kër sëriñ Baara yi.
Sëñ Cheikh Matilé.
Ndax nee na sëriñ Seydil Maxtaar.
Sëñ Abdou Aziz Baara moo doon xalifaam.
Sëriñ Abdul Aziz Baara moo doon xalifaam.
Te sëñ Abdou Aziz Baara mooma.
Te sëriñ Abdul Aziz Baara mooma.
Kati mi daan na togg di ko taajal.
Kati mii daana togg di ko taajal.
Lu sax ci waa kër sëñ Abdou Aziz Baara.
Lu sax ci waa kër sëriñ Abdul Aziz Baara.
Dañuy sosu ca kër ga.
Dañuy sëtu ca kër ga.
Ñuy togg.
Ñuy togg.
Di leen bernde.
Di leen bernde.
Di leen teral.
Di leen teral.
Kati yaru ci loolu.
Kati yaru ci loolu.
Lii ngeen koy sante.
Nee na lii nu koy sante.
Di ko ci gërëm.
Di ko ci gërëm.
Daf cee yaru.
Nee na danga cee yaroo.
Dafa yaru ci séddale.
Dafa yaru ci séddale.
Yaru ci teral kilifa.
Yaru ci teral kilifa.
Yaru ci teral mag.
Yaru ci teral mag.
Yaru ci àddina.
Yaru ci àddina.
Kon nag Ñaan Yàlla.
Kon nag ñuy ñaan Yàlla.
Toogaayam bi.
Toogaayam bi.
Yàlla na ko fi Yàlla saxal.
Yàlla na la fi Yàlla saxal.
Di sant it Seex Baara.
Nee na mi ngi sant bu baax Seex Baara.
Ndax Seex Baara nit la.
Ndax Seex Baara kat nit la.
Nit ku nite.
Nit ku nitalaat nag.
Àddina nag.
Nee na àddina.
Bu la ci Yàlla tegee
Bu la ci Yàlla tegee ay nattu.
Danga koy xam.
Danga koy xam.
Ku ko dem Màkka.
Ku dem Màkka.
Xam ne gën ji mbindeef.
Xam ne Seyduna Muhammad ngën gi mbindeef.
Màkka la juddoo.
Màkka la juddoo.
Mujj Medine.
Mujj Medine.
Te ay bokkam.
Te ay bokkam.
Ak ña ko sës ci moom.
Ak ña sës ca moom.
Ñoo ko ko yóbbee.
Ñoo ko ko yóbbee.
Ba mu dem toog Medine.
Ba mu dem toog Medine.
La ca ëppati.
La ca ëppati nag.
Sëñ Touba mi ñu Ñaata at la def àll?
Sëriñ Touba mii nu yaakaar. Ñaata at la def ci àll bi?
7 at ci àll bi.
7 at ci àll bi.
7 weer.
7 weer.
7 saa.
7 saa.
Kon nag natt bu ñëw rek.
Kon nag natt bu ñëw.
Kuy nit.
Kuy nit.
Danga ko jël teg foofu.
Danga ko jël teg foofu.
Te nit rek kay am nattu.
Te nit rek kay amum nattu nag.
Ku nitee du ko.
Ku nitee di ko.
Doo am nattu.
Wallaay doo am nattu.
Doo am nattu de.
Nee na doo am nattu.
Nit njaay.
Nit njaay.
Nit coy.
Nit coy.
Mooy am nattu.
Mooy amum nattu.
Kon nag lu dikk rek.
Kon nag lu dikk.
Na nga doon gor.
Na nga doon gor.
Doon nit.
Doon nit.
Muñ ko.
Muñ ko.
Dékku ko.
Dékku ko.
Ba mu paase.
Ba mu paase.
Kuy def lu yegsi.
Kuy def lu yegsi.
Nga pat pati.
Nga pat pati.
Wala nga xam noo mel ba ñu feeñ ci yow.
Wala nga am noo mel ba mu feeñ ci yow.
Booba doo nit.
Nee na booba doo nit.
Nag bés bii.
Bis bii.
Ñu ñaan ci Yàlla.
Ñi ngi ñaan ci Yàlla.
Li ñu ñaan ci soxna see Ndey Mati Lay mii.
Leenu ñaan ci soxna Mati Lay mii.
Yàlla na ko fekke.
Yàlla nag fa fekke.
Kati.
Nee na soxna Kati.
Li nga fiy xaar.
Nee na li nga fiy xaar.
Yàlla na la ko sëñ Sidi fay.
Yàlla na la ko sëriñ Sidi fay.
Sidi Maxtaar mii.
Sidi Maxtaar mii.
Yàlla na la ko fay.
Yàlla na la ko fay.
Gor nga.
Gor nga.
Jullit nga.
Jullit nga.
Yaaram nga.
Te yaaram nga.
Ndax nit.
Ndax nit.
Bu dul fàtte démb.
Bu dul fàtte démb.
Te bis bu ne mu di ko defal.
Te bis bu ne mu ko di ko defal.
Nit la.
Noona kon nit la.
Kati yaa gore.
Nee na as gor nga.
Yaa xam démb.
Yaa xam démb.
Yaa xam tey.
Yaa xam tey.
Bu wax jooju yeggee.
Bu wax jooju yeggee.
Maa ngi sant Maam Sarr mee toog.
Mi ngi sant Maam Sarr male toog.
Maam Sarr ma lay toog.
Maam Sarr male toog.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Nee na mi ngi koy sant di ko gërëm.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Yàlla na gudd fan.
Yàlla na gudd fan.
Toogaayam bee.
Toogaayam bee.
Du toogaayu gàcce.
Ne du toogaayu gàcce.
Toogaay bu rafet Ndax nit.
Du toogaay bu rafet la. Ndax nit Doo xaar ba mu teew.
doo xaar ba mu teew. Nga soog a teew.
Nga soog a teew.
Dangay teew ba mu mettee.
Da ngay teew ba mu mettee.
Ba mu naqaree.
Ba mu naqaree.
Nga taxaw.
Nga taxaw.
Ba léegi jógoo.
Ba léegi jógoo fi.
Yàlla na leen fi Yàlla Ah, di sant it.
Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Di sant it nag.
Dellu di sant.
Dellu di sant.
Waa kër Cheikh Bara Ndiaye yi.
Waa kër Cheikh Bara Ndiaye yépp.
Keroog bu ñu toogee di wax naan njare njare yi.
Ne keroog bi ñu toogee di wax naan njare njare yi.
Njare njare yi, ndax ñun sunu maam njare wàqi la
Mu ne leen njare njare yi caran bokk, ndax ñun sunu maam kat njare wàqe la dëkk.
Njaambur njaambur boo ko xamee xam ni njare njare.
Njaambur njaambur boo ko xamee rek da ngay xam ne njare njare piir la.
Ngeen ñaan.
Kon ngeen ñaan.
Li ñu fi si nisar.
Liñ fi nësër.
Ak li ñu yéene.
Ak li ñu yéene.
Yàlla na ko Yàlla Lii moom du dara.
Yàlla na ko Yàlla àggale. Lii du dara.
Àddina kese la.
Àddina kese la.
Te ku baax rek.
Te ku baax rek.
Di nga jaar ci Cheikh Bara lii du gàcce.
Di nga jaar ci lii. Cheikh Bara lii du gàcceem.
Du naqaram.
Du naqaram.
Du tiisam.
Du tiisam.
Lu Yàlla tudd.
Lu Yàlla tudd rek la.
Te il faut mu am.
Te il faut mu am.
Ci des nag.
Li ci des.
Mooy muñ.
Muñ rek.
Ak dal.
Ak dal.
Ak góorgóorlu.
Ak góorgóorlu. Ak sant Yàlla.